ربي العظيم حمدا كثيرا لا
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk, wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan, wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen, ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres, di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa sànce fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci mbànd yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Souhaïbou Diop, rajo Darou Mouhty FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Darou Mouhty jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Souhaïbou Diop, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Darou Mouhty.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk yi safoo seen chaîne bii di Xam Sam Réew TV, dellu si naa ak mbégte ngir fas yéene ànd ak yéen ci fukkeelu pàcc bi, muy 10e épisode bi. Ginnaaw bi nu nuyoo, ziyaara ki fi toog toogaayu ku tedd ki Xaadimu Rasul Cheikh Ahmadou Bamba, di Serigne Mountakha Mbacké Bachir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootuk Serigne Touba gépp. Noonu lañu koy ñaanale Serigne Bassirou Anta Niang ak rakkam Serigne Khalid. Gannaaw ba nu leen nuyoo, ziyaare leen ak njabootu borom Daarul Muxti gépp, muy njaboot gi nekk ci biir dëkk bi ak njaboot gi génniku. Di ziyaare bokk yi nuy topp ci internet bi, moo xam kippaango yi la, kippaango ak daaray Serigne Moussa Ka. Ñu nuyu Serigne Abdoul Ahad Ka, di sàkku mu jottalil nu nuyoo beeg ziyaare bi ci ñi nekk ci kippaango ga yépp. Noonu la ñuy nuyoo kippaango cosaanu Sénégal, kippaango sàmm sunu mbatit, waaye fàttewuñu itam support Xam Sam Réew, Sëriñ Bamba Mbeng ñu nekk ca Amérique, ak ñi safoo Xam Sam Réew TV di kippaango gu nekk ci Facebook bi. Te képp ku sàkku ñu dugal la ci rek, ñu dugal la ci. Xanaa dellu rek di sàkku ki ma noppaloon ci waajtaayu màggalug daaru gi, ni ma koy waxee ci waxtaan yi ci télé ak rajo yi, muy Cheikh Omar Bamba Diop. Natt bi ko sunu borom teg, maa ngi sàkku ngeen ñaanal ko, ndax waajtaayu màggal bi dey amoon na ci taxawaay bu mat sëkk ak xam Cerno jot na. Waaye nag sunu borom mooy def li ko soob. Kon maa ngi sàkku ngeen ñaanal ko rek ngir sunu borom delloosi ko ci ak njabootam, mu màggal ak ñoom Daarul Moot. Mbokk yi, ñëwoon naa ak yéen ci juróom-ñeenteelu pàcc bi ci bi borom Daarul Muxti Nekkee Guy Nguura ba bataaxel yi bàyyi ko woon ci sëriñ bi, Ablaye Ndour indi ko, fekk ko fa ba sëriñ bi jox ko ndigal mu sanc pàkk bi di Daarul Manaan gi sëriñ Abdourahman moom borom daaru nekkoon, te mu nekk diggante Touba ak Mbakke. Mu sanc ko ci atum 1900, am fa 2 at, sëriñ bi ñibbisi. Sëriñ bi bi mu wàccee Ndakaaru ñëw Ndar, yónni sëñ Issa Diène mu woolu borom Daarul Muxti. Sëñ Issa ànd ak borom Daarul Muxti ak sëriñ Maxtar Samba Diop ak sëriñ Modou Moustapha ak soxna Astu Mbàkke Kajoor bi nga xamante ni bii kenn rek moo ko mag ci njabootuk sëriñ bi, muy soxna Fat Ja. Sëñ Matar Samba moo nettali wax ni kere bi ñu eggee Ndar, maanaam bi ñu bàyyi ko Ndarul Manaan war seen fas ya, bi ñu ñëwee ba dëkk bu ñuy wax Yolma ci wetu Cilmaxa, nee na tekki nañ fa dallu tuuti. Waa dëkk ba bëggoon leen teral, waaye ñu xamal leen ni leen dañoo yàkkamti. Nee na bi ñuy jub, ba ñuy dugg Ndànd, lañu dégg saxaar ga bàyyi ko Ndakaaru di liit, muy sifflet. Cheikh Issa jël fas yi jox ko sant, ñu yóbbu ko ci kër ga, ñu jël saxaar Ndànd ngir dem Ndar. Sëñ Matar Samba nee na bi ñu egsee fi ñu fekk sëriñ bi, borom Daaru Muxti dafa raam ñëw jox sëriñ bi loxo. Bi mu sujjootee sëgg fa, nee na dafa sotti ay ranqooñ ba mel ni loxo sëriñ bi dañ cee sotti am ndox. Nee na Sëriñ Tuubaa ci boppam moo jàng ay alxuraan ba ñu dellu si, ndax borom Daarul Muxti keroog bi mu tàggatoog sëriñ bi 18 fan ci safar atum 1313 ci gàddaayu yonent bi, dëppoo woon ak le 10 août 1895, sëñ bi dem ci tukki bi. Ci Zahir ñoom ñaar toog nañu 7 at. Bu dee ci ati gàddaay yonent bi, toog nañu 7 at ak 5 weer ak 25 fan doog a gisantewaat. Loolu taxoon borom Daarul Muxti bi mu gisee sëñ bi, mbég bi ak bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, loolu moo waraloon sëñ Maxtar Sàmba ni bi sëriñ bi jàngee alxuraan, gannaaw bi lañu doog a jàmmante ñoom ñaar. Nee na bokk na ci kàddu yi fa sëriñ bi yëkkati ni ko: Cerno, man dey dem naa ba ñëw, indaale naa itam sëriñ bu mag, waaye Cerno, man dey Ba ñu ma ko xañtu sama mboor, maanaam fi ma jaaroon, maanaam Gabon gi ma jaaroon, Gabon gi ma demoon de, ba ñu ma ko topp sama mboor, topp fi ma jaaroon ba delsi, ndax bàyyiwuma fa genn caalit. Sëñ Matar nee na toog nañu ñoom ñaar ab jotaay bu ñu wéet ba julli yëpp, bu ñu waxtaan ba julli jot ñu julli, bu ñu noppee delluwaat ca waxtaanoo borom daaru di ko li tubaab di wax rendre compte, di ko wax li xew ginnaawam ak ni mu doxale. Gannaaw ba nag ci la ko sëñ bi yewi mu dellu si Daarul Manaan mook ñi mu àndaloon. Xam naa ba tey rek maa ngi jégalu ci kàddu gi, soj mi da ciy feeñ lool sax. Kon ñu gis ni sëriñ bi taalam bi mu taaloon te tubaab bi di ko taal bi du fi tàkkee, jël ko yóbbu. Borom Daaru Muxti toll ci 30 at, mu bàyyee ko taal bi ni ko bu taal bi fay, mu jël kaalaam takk ko ci ndiggam, dugg àll bi fu mu yaakaar ak mat yenu ko ñëw def ci taal bi. Ba bi sëriñ bi di ñibbisi, taal bi waxuma la ak sebb, ab sebb, waaye ak daay la mujj doon. Maanaam yoonu murit bi moom lay melal cib taal, wala bu fekkoon ne ni garab la gokk sëriñ bi da koo jëmbat, tubaab yi jël ko yóbbu ngir garab gi mu jëmbat du dekki, day dee, mu yoonu murit bi. Mu bàyyi fi borom Daarul Muxti mu toll ci 30 at, mu jël ak laxasaayam takk ci ndiggam, fu mu déggum ndox wala mu yaakaar fam ndox mu dem wuti ko ñëw di ko suuxati garab gi. Ba bi sëriñ bi di ñibbisi, garab gi doon garab gu mag gu meññ. Ba tey may melal rek yoon wi ko sëriñ bi bàyyee woon ak njaboot gi. Sëriñ bi mënoon naa ñëw fekk yoon wi tas, du fi fekk aw yoon, ndax kat borom Daaru Muxti du ab yonent, waaye yonent Yàlla Muusa ba muy dénk Haaruna di ko bàyyee di ko batale ay mbiram ak ñoñam, deful 7 at, waaye 40 fan rekk la def. Waaye ba mu ñibbi seete la mu dénkaane woon wuute na lool ak la mu dénkoon magam jooju di yonent Yàlla Haaruna, mi nga xamante ni bii moom yonent Yàlla Musa alayhi salaam moo ñaan sunu borom mu defal ko magam jooju ab yonent. La muy doon doon yonentu Yàlla, bi yonent Yàlla Musa defee 40 fan, ba mu ñëwee fekk na leen ñuy jaamu aw nag, ba jàppante téere baat, ba ki ñu bàyyeeloon ndénkaane li di giñ. Loolu sunu borom nga ko indi ci alxuraan ci suratu Taa. Waaye borom Daarul Muxti moom li ko sëriñ bi bàyyee woon lépp, bi sëriñ bi ñëwee ak yokkute la ci fekk, muy yoon wi njaboot gi mu ko bàyyee woon Yar na leen, jàngal na leen. Te loolu bi sëriñ bi bàyyi ko Ndar ñëw Louga, ñëw sànna ca juróomi fani koor ga, jóge fa jaar Màkka Baabu, jaar dëkk yi mu jaar, bokk na ca kër sëñ ma julo Ciise, kër sëñ ma julo Siise, bokk na ca Mbakke Kajoor, bokk na ca Ñaxal, kër ma Ndumbe Xëri, noonu ba ni mu ñëwee Daaru Salaam ci 27 ci weeru kor wi di bisub altine, ci la ñëw Daarul Manaan, dëkk bi ko borom fanweeri at yi mu fi bàyyi woon te léegi mu am 37 at, sañcal ko ko. Mu dëppoo woon ak 26 ci weeru janvier atum 1903. Le 26 janvier 1903 la sëriñ bi ñëw Daarul Manaan, fekk fa borom Daarul Muxti ak njaboot gi. Sëñ Abdou Xudoos ma nga nuy nettali, nee na sëriñ bi day bi mu ñëwee, godaar yi mu fi bàyyi woon muy kaake yi li tubaab di waxi bagage, borom Daaru Muxti génne na ko. Ndax borom Daaru Muxti, loolu li ma leen waxoon ni sëñ Mor Jobe Sylla wax na ni bi tubaab yi waxee ni Tuuba kenn du fi dëkk, bi sëñ bi demee ci géej gi te mu wut ay dongo yu doon saytu kaake yi sëriñ bi, godaar yi, fu mu mës a dëkk ak njaboot gi day def yaari kees, kees gu nekk ci ndeyjoor njabootu sëriñ bi la fay dëkkal, kees gi nekk ci càmmoñ njabootu boppam gi la fay dëkkal, kees gi nekk ci digg bi godaar yi sëriñ bi, kaake yi, maal yi, muy bagage yi, moom la fay dëkkal. Wut ay dongo yoo xamante ni seenub liggéey mooy fëgg ak faxas ak xool ba xam mbaa bagage yi dara laatuwu ci. Musta jaxase njabootuk boppam gi ak njabootuk Sëriñ Tuuba. Njabootuk Sëriñ Tuuba ñooy dëkk ci kees gi nekk ci wetuk ndeyjoor gi. Bis bu set mu wàccal leen ab gàtt ak cere lay. Njabootuk boppam gi nekk ci wetuk càmmoñ gi moom cere la ñuy jëfandikoo, waaye du doon cere ju am ndawal. La ma waxoon ci bi sëñ Modou Moustapha ak sëñ Baara tawatee te borom Daaru Muxti ñaan sunu borom ni ko njabootuk Sëriñ Tuubaa gi buñ naree manqué, maag sama waajur ak sama doom jiri sëñ Modou Awa Balla, jëlal sunuy bakkan te bàyyi fi njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Loolee la wéyal ba tax na dund bi muy fàggool njabootuk Sëriñ Tuubaa gi mooy fawxa dund gi njabootuk boppam gi di dunde. Te kat cerey lay yi ànd ak wata boor ñu di ko waajal ci keesu ndeyjoor gi doomi Sëriñ Tuubaa, njabootuk Sëriñ Tuubaa gi nekk. Kenn ci njabootuk borom Daaru Muxti gi du bàyyi ko ci kees gi nekk ci càmmoñ dem ngir xewlu ji ci kees gi nekk ci ndeyjoor. Moo tax bi sëriñ bi ñëwee, Cheikh Abdou Khoudoss nee na mu génne gaal yi, téere yi, desiti suukar ak warga yu fi sëriñ bi bàyyi woon, mu génne ko ak xalima yi sëriñ bi sampoon ci biir daay yi, loolu yëpp dara jógu ca. Cheikh Abdou Khoudoss nee na da koy jox, da koy génne, sëriñ bi di ko xool ba yàgg mu ni ko: man de Ceerno dama xamut lii ak wóor la wala danga amoon loo jàpp, ndax sëriñ bi bu tukkee bàyyi fi suukar ak warga, Borom Daaru Muxti waroon na ko mën a jëfandikoo, waaye jotu ci woon ndigal. Moo tax Cheikh Abdou Khoudoss wax ni sëriñ bi daf ko ni: waa Cerno, ndax bu fekkoonte ni yaa demoon bàyyi ma fi, danaa ko mën nii nga ko mëne? Loolu aw tagg la, ndax bu ko borom Daaru Muxti bu ko mënee, Sëriñ Tuubaa tax mu man ko. Waaye bëgg ko woon ni ko gàcce ngalaama, yow day mat nga la nga doon, su fekkoonte ni yaa dem bàyyi ma fet, lii duma ko mën a weesu. Kon loolu cant ak gërëm lu ko bu sëriñ bi gërëm la ci ab taxawaayam ci kere ba ñu tàggoo Mbakke Bari ba tey bi ko sëñ bi fekkee Daarul Manaan ak njaboot gi, fekk na mu jàngal leen, yar leen. Kon Daarul Manaan googu sëñ bi fa la nekk ak borom Daarul Muxti. Mbooloo mi di fàq fu nekk di ko fekk si, di ko sargal. Ña defoon kalaame defe ni woon taalub sëriñ bi day fay, yëf yi metti woon leen ba ñu jógaat def ay kalaame, kalaame yoo xamante ni bi boole kook ay nar di duuralaat sëriñ bi ba tax gouverneur Merlin di ko woolu Ndar te sëriñ bi gàntal. Mbokk yi, liñ ma joxoon ci simili kat mat na. Kon dig daje rek ci fukkeelu pàcc ba ak benn, muy 11e épisode bi. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaare Sëriñ Abdou Aziz Touré, xalifa Sëriñ Adi Touré, ak waa Fass Touré yépp. Di leen ñaax rek ngeen abonné ci seen chaîne bi ngir vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo am, te ngeen di tasaare vidéo yi ak di ko bëgg, maanaam di ko partager, di ko aimé. Kon maa ngi leen di sant ci ànd gi ak noonu. Ndox daje fukkeelu pàcc ba ak benn. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokki Daarul Muxti ak dëkk yi ko wër, xéewal egsi na ci seeni buntu kër. Yéen ñi am ay sànce fu mu mën a nekk wala ngeen am kër te am jafe-jafe fu ngeen def am ndox, màggal gaa ngi jub si, yéen a ngi am gan wala ngeen dëkkee fu sori lool te am fu ngeen denc ndox jafe leen lool, wax leen alhamdulillah. Seeni jafe-jafe daal di nay tàggook yéen ngir indil nañ leen ay bâche à eau, di ay bâche yu am lool qualité, dëgër lool te mën a def ndox. Bâche yoo xam sur mesure la. Am na bâche yuy jël 5000 litres ba 60 000 litres. Waaw, 60 000 litres laa wax. 5000, 10 000, 15 000, 20 000 ba 60 000 litres. Quantité bu ngeen bëgg a stocké ci wàllu ndox rek, am nañ bâche bu ni toll. Bâche 5000 litres di bâche boo xam ni dina jël juróomi mbànd di mbàndi ndox yi ñuy jaayee ndox mu neex, wala bu 10 000 litres di jël 10 mbànd, bu 15 000 litres di jël 15 mbànd, wala bu 20 000 litres di jël 20 mbànd. Am na ba 60 000 litres di maanaam buy jël 60 mbànd. Képp koo xamante ni soxla nga ci bâche yooyu, am lool qualité te dëgër lool, mën a def ndox ba saa soo ko soxlaa, nga am sa chantier fu mu mën a ne, wala nga am sa kër amoo bassin te bëgg fooy denc ndox, xéewal gaa ngi nii, yow lañ ko indil. Boo bëggee ci band yooyu, mën ngaa jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, rajo Daarul Muxti FM, ci 77 654 77 51, 77 654 77 51. Muy ay bâche à eau, di ay bâche yu am qualité lool, dëgër te mën a denc ndox. Li ko dalee 5000 litres ba 60 000 litres, lépp jàppandi na ci Daarul Muxti jamono ji. Mën ngeen a jokkoo ak Baye Soxay bu Jóob, di ngeen ci am ay leeral. Kon mbokk yi, xéewal gàngoo ko egsi na fii ci Daarul Muxti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Rabbi al-azim hamdan katsiran